Mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Noonu la mbir mi demee woon. Noonu la buur Nduruxlaan yabalee ñetti dagam ci armeel ya nekk ca dëkk ba pour ñu dem xool ñetti bàmmeel yu bees yi leen yaa dikkoon wax, ñu sulli ko ba xam danañ fa fekk ñetti saaku oor yi. Noonu la ñetti dag yi jóge woon ca pénc ma dem ca armeel ya. Waa pénc ma ñépp a ngi toog di xaar ñetti dag yi ñu ñëwaat ba xam dinañ indaale ñetti saaki oor, waaw am déet. Ñetti dag yooyu dem nañu ca armeel ya, gis fa ñetti bàmmeel yu bees. Ba ñu demee ca ñetti bàmmeel ya tam, gas nañ ko daldi koy sulli. Yàlla def ñu génnee fa ñetti saaki oor yi nga xam ne moom la fa sàcc yi suuloon. Ndax ñetti saaku yi yaa dikkoon dafa gis bañ koy suul, waaye nekkul ne xam-xamam moo ko ko wax. Dag ya tam kenn ku nekk jël na benn saaku or, yéegal ko ci kaw fas bi nga yor, dàqaat fas wi wutali pénc ma. Waa pénc ma ñépp a nga toog di xaar. Yaa dikkoon a nga tëdd ca suuf, ñu takk yaramam bam ne ngoddu. Buur Nduruxlaan jël ab tànkam teg ko ci ab dëndam, yor jaasi bu ñaw a ñaw, di xaar ba xam dinañ indi or wala duñu indi or. Bu ñu indee or mu xool nu mu def ak ñoom, waaye bu ñu indiwul or mu tàggale boppam ak baatam. Nes tuuti ñetti dag ya daldi agsi ci pénc mi, waaye mbooloo mi biñ leen séenee lañu commencé di yéemu, ndax ñoo ngi gis ñetti dag yi, ku nekk yaa ngi teg benn saaku ci sa kaw fas, doonte xamaguñ lan moo nekk ci saaku yi. Ñetti dag yi noonu lañu dàqee seenu fas ba agsi ci kanamu buur, daldi wàccee saaku yi ci kanamu buur. Buur dal leen di wax ne loo leen gis, saaku yi or moo ci nekk wala or nekku ci? Kenn ci dag yi dal ne ko ñun de jotuñoo xool saaku yi, waaye nag am nañu ak rafet njortu, ndax ñetti bàmmeel yi nga xam ne moom la xale biy wax, ñetti bàmmeel yooyu fa lañu génnee ñetti saaku yi, te bàmmeel moom kenn baaxewu faa xam ay saaku. Kon nag njortu bu rafet war na mën a taxaw. Buur daldi teggi tànkam ci kaw Yaadikoon, waaxu ba agsi ci ñetti saaku yi, jël ab jaaseem daldi xotti benn saaku, waaye bim ko xottee or ju baree bari daldi tuuru. Mbooloo mi ñépp tudd Yàlla, ñenn ñi jug taxaw ngir bëgg seenub gis gën a leer. Waa penc mi ñépp a jug taxaw, ku nekk bëgg a gis ak di dañ kumpa. Coow li nee na kurtum ca penc ma. Buur moom dafa yuuxu ànd ak mbégte, ndax saaku yu mag yooyu ak or ju bari ji nga xam ne moo ci génnee tëj na ab boppam. Buur xottiwaat beneen saaku, mu nekk ooru kase. Mu xottiwaat ñetteelu saaku, mu nekk ooru kase. Ñetti saaku yépp def or ba fees dell, xam ne alal ju baree bari la ci ñoom, ndax ñetti sàcc yi loolu lañ fas yéene woon a defar ab dëkk boo xam ne moo nar a dàq ca tund ba. Buuru Nduruxlaan daldi geesu Yaadikoon. Yaadikoon a nga tëdd ca suuf, ñu takk ay cëram bam ne ngoddu, ba Yaadikoon sax mënul yëngatu. Noonu buur Nduruxlaan daldi wax gëmmal nga dagg bopp bi, ne ko tekkil ma xale bi. Gëmmal daldi génne ab paakaam.
Dox ba agsi ci Yaadikoon, daldi dagg gum gi nga xam ne moom lañu takk ci yaram bi, daldi koy tekki. Buuru Nduruxlaan mel ne ku gëmul alal ju bari ji. Sukk na ci oor yi, jël na ci oor yi xoolaat ko, jël na jox ay dagam ñu xool ba xam or la, jël na jox waa dëkk ba ñu xool ba xam or la, waaye képp ku xool dal ne ko: "Buur, wax dëgg Yàlla, lii or la bu raxul dara." Buur nag gëm ne alal ju bari ji lépp or la. Buuru Nduruxlaan daldi waaxu ba ci kanamu Yaadikoon, ne ko: "Jërëjëf xale bi, yow de gëm naa lépp loo ma wax. Gëm naa ne dimbali sa waa dëkk ak dimbali ma moo la tax a jóg. Gëm naa ne sama maam bi nga xam ne daf ma lay xañ, intérêt boppam moo tax mu ma lay xañ. Yow mii nga xam ne yaa may jox alal gratuitement, mu may gëmloo ne yaa war a daaneel sama nguur gi." Yaadikoon ne ko: "Segam yeewu nga rekk, alhamdulillah. Gis nga, man mii dama lay jox gratuitement te kenn du dee ci dëkk bi. Sa maam nag danga koy jox, waaye dafa lay laaj deret, faaw nga rey nit ci dëkk bi. Moom nag bëggut loolu jeex, ndax xam na ne li nga koy def arrangé na ko, te xam na ne man su ma ñëwee dinaa indi loo xam ne arrangé wu ko. Moo tax bis bu set mu lay gëmloo ne man dama bëgg a daaneel sa nguur gi, ba tax nga jël ma man ak sama yaay tàbbal ñu ca biir teen ba. Man Yaadikoon de, dimbali la, dimbali waa dëkk bi moo ma tax a jug. Waaye nag buur Nduruxlaan, bu ma xalaatee ni nga def sama yaay, tàbbal ko ci teen, rey ko, ak ni nga reyee sama baay, dootuma am ñeewantal ci waa dëkk bi, dootuma la bëgg a dimbali, dootuma bëgg liggéey ak yow." Buur dal ne ko: "Déet xale bi." Daldi sukk ci kanamam, te ci ay loxo Yaadikoon. Yaadikoon daldi tiristal kanamam, patt pattal ay bëtam, génne ay ronxoñam. Buur ne ko: "Déet xale bi, bul jooy." Daldi fomp ay ronxoñu Yaadikoon, ne ko: "Bul fàttaliku te bul xalaat. Boo xalaatee rekk, bépp yéene boo amoon doo ko def. Même bu dul man, nga seet ci waa dëkk bi, xam ne soxla nañu ndimbal. Te boo ma bàyyee ak sama maam, dinaa continuer di rey." Yaadikoon dal ne ko: "Buur, bi may ñëwaat ci dëkk bi, dimbali la, dimbali waa dëkk bi moo ma taxoon a jóg. Waaye nag bi ma jàkkaarloog yow, xool sa xar kanam, mu leer ma nàññ yow mii ma war a àndal, yaa rey sama papa, yaa rey sama yaay. Sama xol amatul yéene benn yoon pour ànd ak yow dimbali la ci sa nguur gi. Comme que nag jox naa la alal ju bari, bàyyi ma rekk ma dellu fa ma jóge woon, ndax daal ànd ak yow liggéey doonatul li may man. Ndax ni nga def sama yaay tàbbal ko ci teen ak ni nga def sama baay, duma ko mas a fàtte, te loolu mënul jug ci sama bopp. Donte xale laa nag, liir bu ndaw laa, waaye loolu lépp comme tey ci man." Noonu buur daal ne ko: "Xale bi, ay waay, bul dem, yaakaar naa la ci sama nguur gi de, ndax man leer na ma nàññi sama maam bi may jox ay information yaa ko ëpp xam-xam 100 000 yoon. Moo tax yow waruma laa ñàkk. Man yow laa war a àndal liggéey ak yow ci sama nguur gi. Pare naa pour lépp loo bëgg ma defal la ko. Lépp loo bëgg suba ba ngoon dinaa ci dox wax ci ba nga am ko, ngir rekk ma dab say bànneex, ba loolu ma def sa yaay ak sa baay dootul ñëwati sa bopp te dootoo ko fàttaliku. Yaa dikkoon xam na ne gañe na confiance buur. Léegi nag buntu yi muy jaar ba li ko tax a ñëw ca dëkk ba mu am ko, loolu lay wër. Yaa dikkoon daldi insister ne ko: "Buur daal mënuma liggéey ak yow te yow nga faat sama bakkanu yaay ak sama bakkanu baay. Wax dëgg Yàlla mënuma nekk ak yow. Bàyyi rekk ma dellu fa ma jóge woon." Buuru Ndurxulaan daldi jóg taxaw ne ko: "Xale bi, ku xamul buur saay na, ñu ne la buur dee na. Mënoo dëkk Nduruxlaan, sa baay ak sa yaay dëkk Nduruxlaan, nga am xam-xam ba pare ne doo ci liggéey ak buuru Nduruxlaan. Xam-xam bi danga ko bëgg a yóbbu ci beneen dëkk Liggéey ci ak beneen buur. Loolu duma ko seetaan. Man bu ma demee bay ñàkk, ñéppay maasandoo ñàkk. Boo naree dem yóbbaale xam-xam bi, ma tàggale sa bopp ak sa baat, ñun buur yépp ñu bokk yam ci yow. Yaa dikkoon dal ne ko: buuru Nduruxlaan, dama bëgg nga xam ne man yaa dikkoon, ki ma war a rey, baayam dee na te yaayam juddoogul. Buur daal ne ko: xale bi, maa ngi jéggalu, topp sama fitna rekk ak sama tàngooru yaram, waaye xam naa ne yow kenn mënu laa rey, ndax bañ la tàbbalee ci teen nga continuer di dund ba génn ñëw def ay kemtaan ci sama dëkk bi, laa xam ne kenn mënu laa rey. Toogal nga ànd ak man ci sama nguur gi. Lépp loo bëgg mën naa la koo defal ba dootoo xalaat baay, dootoo xalaat yaay. Yaa dikkoon ne cell ba yàgg, ne ko: waa baax na, dinaa teg lépp ci suuf ngir waa dëkk bi, ndax boo xoolee seen xar kanam yi rekk xam ne ñoom ñépp am nañu yéene ma toog ànd ak yow ngir deret bàyyee tuur ci dëkk bi. Waaye nag dinaa xool lu gën a sori ci yow, li nga gën a bëgg ma teg ci loxo, wax la li ma ci bëgg nga defal ma ko. Boo ko deful nag, ma xam ne parewoo pour lu ma bëgg nga def ko, kon damay wéyal sama yoon. Boo ko defee nag, ma xam ne pare nga pour lépp lu ma bëgg nga def ko, ma toog ànd ak yow ci nguur gi. Buur daal ne ko: yaa ci des, xoolal loo bëgg bam des sama nguur gi, ma jox la ko. Lépp loo bëgg lu mu mënti doon, boo ci tegee sa loxo, ma teggi ci sama loxo bàyyi ko ak yow. Yaa dikkoon daal ne ko: xaaral ma wax ak samay àndandoo, ñoom ñoo xam li gën a sori ci sa biir xol, ñu wax ma ko, ma laaj la ko ba xam dinga ma ko defal. Yaa dikkoon daldi siggi, mel ne ku jàkkaarloog asamaan, mel ne dafa am ku muy waxal ku kenn gisul. Boobu yaa dikkoon waxul ak kenn, waaye nag pour mu toj bopp waa dëkk bi ba ñépp gëm ne xale bi dafa am xam-xam, il faut que mu def ay manière yu koy wane. Tax na mu siggi, mel ne dafa am ku muy waxal ku kenn gisul. Ñépp a ngi siggi xool asamaan, waaye gisuñu dara. Mel ne yaa dikkoon li muy waxal moom rekk moo koy gis. Yaa dikkoon wax a wax ba xolam sedd, daldi wàcceewaat ab boppam, jàkkaarloo ak buur Nduruxlaan, dal ne ko: buuru Nduruxlaan, ginnaaw sa nguur gi, gis naa li nga gën a bëgg ba def nga ci ay sacrifice. Kon xam naa ne loolu bëgg nga ko mbëggeel goo xam ne pare woo pour joxe ko. Yaa dikkoon dal ne ko: buur, danga am doom bu jigéen? Buur dal ne tekk ba yàgg, ne ko: waaw, kooku mooy sama jamaa, di sama or, di sama léppi àddina. Yaa dikkoon dal ne ko: sa doom bu jigéen boobu, buur yi ko bëgg bari nañu loolu. Buur bu nekk yónnee na pour nga may ko sa doom ji. Waaye nag ci biir buur yooyu am na buur boo xam ne moo ci gën a bëgg sa doom ji, ndax yónni na lu mat 15 ndaw ngir rekk nga may ko sa doom ji. Buuru Nduruxlaan ne ko: xale bi, yow loolu nan nga ko xamee? Yow loolu fekk na juddoogoo, loolu nga xam ne ni mu yàggee, yow daal sa xam-xam bi moo ngi may bëgg a jaaxal. Yaa dikkoon daal ne ko: buur, man lu ma bëggut a xam ci àddina man la neex. Gis nga buur boobu nga xam ne moo gën a sonn ci sa doom ji ngir bëgg nga may ko sa doom ji, mën naa laa wax ndaw yi mu yónni ci yow, kenn ku nekk fan nga jaar ak moom. Buur Nduroxlaan ne: loolu moom boo ko waxee ma xam ne yow moom sa xam-xam bi nekkatul xam-xamu mbindeef muy dund ci àddina, xam-xamu laneen la. Yaa dikkoon daldi muñ, ne ko: buur, juróomi ndaw yu njëkk yi danga maslaa ak ñoom ci njekk, xamal leen ne mënoo may sa doom ji buur boobu. Waaye buur dëgër bopp continuer di yónnee. Juróomi ndaw yi ci topp, kenn ku nekk danga ko fitnaal, teg ko ay coona, toroxal ko, génne ko dëkk bi. Waaye buur dëgër bopp ne du bàyyi benn yoon. Juróomi ndaw yu mujj yi, ñoom ñépp kenn ku nekk danga faat seen bakkan.
Rey leen reyin bu ñaaw, xam ne delluwaatuñ sax ca dëkk boobu ñu jóge woon pour ñëw fii ñaan ci jabar. Buuru Nduruxlaan ne ko: xale bi, yow doo nit. Ah, xale bi, yow sa xam-xam bii, yow de duma la ñàkk mukk. Lu mu laaj ma def ko. Yow kay waxal li nga bëgg rekk. Li nga bëgg moo tee ma liggéey ak yow, tee la ci sama dëkk bi. Yaa dikkoon daal ne ko: buur, gis nga buur boobu nga xam ne sonn na ci sa doom ji ba mu jaral ko muy yónni 15 ndaw. Léegi sa doom jii di Linguère Mané laa bëgg nga jël ko may ko buur boobu nga xam ne yónni na fi 15 ndaw, nga bañ na doo ko may sa doom ji.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Cëy yaa dikkoon mi, xale bu bari ay pexe mooy xale bii di yaa dikkoon. Yaa dikkoon bi mu waxee loolu ba pare, taxaw ne xujju jàkkaarloo ak buur di ko déglu. Buuru Nduruxlaan xamul lan la war a tontu yaa dikkoon, ndax doomam bu jigéen boobu nga xam ne mooy jamaam di ooram, ginnaaw nguuram moom la gën a bëgg, parewul pour may ko Baakari bi nga xam ne moo dëkk dëkkantaan, te moo wax yaa dikkoon: loo bëgg lu dul sama nguur gi, mën naa la ko defal ngir nga toog jàppale ma ci sama nguur gi, ndax yow xam-xam bii nga am duma seetaan mukk ngay dem di ko yóbbaale, lu mu laaj ma def ko. Buuru Nduruxlaan jaabante ba yàgg mu taxaw jàkkaarloo ak yaa dikkoon ne ko: xale bi, man de bëgg naa liggéey ak yow, waaye nag sama doom jii di Linguère Mané xalaatuma koo jël di ko may buur Bakary. Buur boobu nga xam ne moo gën a kàccoore ci tund bi, man lu may doy waar doy waar, buur boobu moo ma gën a kàccoore. Ba pare Bakary nguuram baaxul, nguuram naatul, amut alal te mënul yor sama doom. Ndax man sama doom ba mu juddoo ba nii mu amee 25 at, mësul teg tànkam ci suuf, mësul yëkkati lekk lekkal ko boppam. Lekk bu mu soxla boole naa ko ak ay jaam yoo xam ne ñoo koy leel lekk bi. Saa bu bëggee naan dafa am ku koy teel kaas bi mu naan. Fu mu bëgg a dem du dox ak ay tànkam, dañu koy jàppoo ci gàngunaayam daldi koy yóbbu. Kooku xam nga ne duma ko may Bakary mu koy fitnaal, ndax sama doom miinul coona. Yaa dikkoon dal ne ko: buuru Nduruxlaan, kon nañu ñaanalante jàmm, nga dem ma dem, ndax yow première ñaan bi ma la ñaan mayoo ma ko. Bëgg nga ne su ma liggéeyee ak yow ëllëg lu ma la ñaan dinga ma ko may. Noonu buur ne ko: déet xale bi, li nga ma ñaan day metteeg man, lii moom gëw ma ne dinaa la ko mën a may, ndax day diis loolu ak man.
Yaa dikkoon dal ne ko: buur, dëkk bànneex boo gis yoonu tiis moo fa jaar. Faaw nga bàyyi dara ngir mën a am dara. Sa doom ji xam nga ne man maa ko ëpp njariñ ci yow, ndax man dinaa la jàppale ngay am sa nguur di naat. Moom nag contraire bi la, yow yaay liggéey wut sa nguur di naat nga koy defaat ci moom. Kon man mii dama lay amloo, moom daf lay ñàkkloo. Nga maye ko tam mooy sa nooflaay, ndax li la waroon ak moom yépp daf lay wàcci, lépp jëkkëram boobu di Baakari lay war. Buur daan ne ko: waaye Baakari amee wut noonu alal. Man li wër tund bi gisuma fi ku yor alal ba mën a yor sama doom ji nga xam ne mooy Lingeer Maane. Tee bi ma ko tee ci kër gi amaluma benn njariñ, ndax alal ju bari laay ñàkk ci moom. Kon bu ma gisoon ku ko mën a yor dama koy may kooku, waaye ku mel noonu laa gisul. Te Baakari mi ngay wax moo gën a néew alal ci tund bi. Yaa dikkoon daal ne ko: buur Nduruxlaan, doyloo nga sama xam-xam? Buur ne ko: doyloo naa sa xam-xam bu baax, moo tax may sonn ngir jot ci yow. Yaa dikkoon daal ne ko: maa la garanteel ne sa doom boo ko mayee buur Baakari, balaa mat 7 fan, maanaam bis ba bis ba dellusi, Baakari dina yor nguur gu mag, am alal ba nga xam ne dina buuxante ak yow ci wàllum nguur. Ndax yow moom tànk maa ngi ànd ak yow, sa nguur du masa fay, nguur gu mag a mag nga yor. Buuru Nduruxlaan taxaw ba yàgg dal ne ko: ah, kon baax na, yow mi nga xam ne xam nga li xewoon 1000 at ci ginnaaw, xam li war a ñëw 1000 at ci kanam, boo ma waxee lii war naa ko mën a gëm, ndax yow li nekk suñu kanam te amagul lépp xam nga ko. Kon boo ne maa buur Baakari bu takkee sama doom nguuram dina naat, dinaa ko gëm. Te man sama doom ji ba mu juddoo ma xool ko laa xam ne ku bari wërsëg la. Kon dinaa bind ab leetar yónnee ko Baakari, mu yónniwaat ay ndawam, ma may ko sama doom ji di Lingeer Maane. Maa ngi koy def nag, waaye defuma ko ak mbégte, bañ laa ñàkk doo nga tax ma koy def. Yaa dikkoon dal ne ko: jërëjëf buur, waaye nag bu ma sañoon doo nekk di bind ay leetar di ko yónni Baakari pour mu yónni ay ndawam nga koy may jabar, ndax Baakari bu gisee leetar bi tam képp ku mu yónni dangay bañ, ndax ñi fi jotoon a ñëw ni nga leen def tax na waa dëkk boobu ñépp ragal nañ Nduruxlaan. Bu ma sañoon daal dangay bind benn leetar wax ci lépp loo bëgg a wax buur Baakari, nga jël leetar bi teg ko sama loxo, jël sa doom teg ko sama loxo, dinaa ko mën a yóbbu ba dëkkantaan teg lépp ci loxo Baakari te doo ci am dara lu la naqari. Buuru Nduruxlaan taxaw ba yàgg dane ko: ah, kon baax na, segam man maa la wax loo bëgg man naa la ko defal ngir nekk ak yow, te yaa tax ba ma mayee sama doom, noo ko bëggee noonu lañ koy defee. Yaa dikkoon daal ne ko: buur, yàppu xaj nag bu seddee soof, te jamono bi dafa gaaw, kon faaw ñu gaaw ànd ak moom. Bu ma sañoon suba, comme que suba rafet na, ñu waajal sa doom ji mu ànd ak man, ma yéegal ko ci sama fas, nga bind leetar jox ma, ma yóbbu ko gaaw ca dëkkantaan te gaaw dellusiwaat ci dëkk bi ànd ak yow liggéey. Buur Nduruxlaan ne ko: waaw, suba dinaa la boole ak 50 dak ngir ñu gàddu seen sécurité. Yaa dikkoon ne ko: déedéet, ndax mbooloo mi bu baree li wër tund bi mën nañoo xam li xew, te waa tund bi kenn warul xam ne sa doom jii di Lingeer Maane danga ko may Baakari mi nga xam ne kenn nawloowu ko. Tànk mayuñu ko Baakari ba mu am 7 fan, ba Baakari nguuram naat ba ñépp di ko tudd, kenn warul xam ne sa doom jii di Lingeer Maane may nga ko Baakari. Ba tax na man kase mën naa jël sama yoon yéegal ko ci sama fas yóbbu ko ba dëkkantaan te doo ci am dara lu la naqari. Bu fekkee ne sama wax ji doy na la, nga def li ma la wax, waaye tam bu dee sama wax ji doyu la, xool li la neex te gën a dal sama xel nga def ko.
Buur ne cell ba yàgg, dal ne ko lii nga wax doy na ma sëkk, te gëm naa ne moo ëpp sutura, ndax man bëgguma benn buur di ma yab. Yaa dikkoon ne ko kon baax na. Buur daldi taxaw wax ak waa dëkk bi ne kon bis na tey sama doom jii di Lingeer Maane may naa ko Baakari. Daldi yónnee benn fooy ak benn bindukaay, daldi bind benn leetar ci kanamu mbooloo mi, jox ko yaa dikkoon. Dal ne ko leetar bi man nga fanaanoo ak moom. Balaa fajara jot dinañu préparer Lingeer Maane. Saa bu bët set jotee ñu waajal leen yéen ñaar, ngeen jóge fii ci Nduruxlaan nga yóbbu ko dëkkantaan. Te boo ko yóbboo nag ba jox ko Baakari, bul fa toog, na nga waraat saw fas nga ñibbisi, ndax yàkkamtiwuma lu dul nekk ak yow ba liggéey ak yow. Yaa dikkoon ne ko amul benn jafe-jafe, ni nga ko bëggee noonu laa koy defee. Seen jotaay boobu nekkoon na jotaay bu yàgg, nekkoon jotaayu guddi, xam ne bi guddi gi di xaaj la jotaay ba di jeex. Noonu la buur yeewee mbooloo ma, ku nekk jóge ca pénc ma ak commentaire ba ngay commentaire, ànd ak say mbokk dellu ci sa kër. Buur tam noonu la delluwaatee ci këram, wax ay dagam ñu taxaw yaa dikkoon, yóbbu ko ci néegu gan yi nga xam ne foofu lañuy dalal ay buur ngir mu dalal yaramam. Buur tam dem na wax ak doomam boobu di Lingeer Maane, xamal ko ne daf koy maye te daf koy may buur Baakari. Lingeer tam amu ci benn problème, d'accord ak baayam. Noonu lañu continuer seen guddi googu wutali suba. Ca yaa dikkoon xare na ba daan buur Nduruxlan, buur bi gën a dëgër bopp ci àddina. Yaa dikkoon fajar googu buur waajal na ko, waajal doomam jooju di Lingeer Maane. Yaa dikkoon waraat ca aw fasam, Lingeer Maane yéeg ca ginnaaw fas wa, jàppandu ci yaa dikkoon. Noonu tam lenn ci dag yi gunge leen ba ca buntu dëkk ba. Yaa dikkoon dàq aw fasam wutali dëkkantaan. Am na mbégte loolu ak contentement ci biir xolam. Xolam sedd lool ni mu fexee ba nax buur ba jël doomam bu jigéen boobu ba génnaat dëkk ba te amul benn jafe-jafe. Naam dund na ay fitna, waaye doxee na am xelam ba génn ci. Noonu la yaa dikkoon continuer ab yoonam, topp àll bi wutali dëkkantaan. Noonu lañu yendoo ci àll bi. Waxtu guddi bi muy jot ñu war a noppalu, war a fanaan fenn ba xëy suba wéyal seenub yoon. Waxtu boobu tombe ñuy àgg ci garabu guy gi nga xam ne fa la yaa dikkoon fekkoon kéwal yi nga xam ne ñoo ko jox sekkere bi mu war a doxee ak waa dëkkantaan. Yaa dikkoon daldi taxawal aw fasam, daldi wàccee Lingeer Maane. Lingeer bi mu wàccee tam, yaa dikkoon daldi nuyoo ak guy gi, guy gi daldi koy fay. Ñetti kéwal ya nga xam ne ñoo nekk ca roon guy ga, ba ñu déggee baatub yaa dikkoon ca lañu génn daw ci ay tànk yaa dikkoon. Yaa dikkoon sukk daldi raay seeni bopp, waxtaan ak ñoom, laaj leen nan la àll bi def ba xam jamono bi am nañu jàmm. Ñetti kéwal ya tam xamal ko ne boobu ba léegi ñoo ngi ci jàmm, gisuñu benn lor ci àll bi. Gaynde ga nekkoon ca dëkk ba gisatuñ ko, tegatuñ ko bët. Kenn ci kéwél yi dal ne ko yow nag baali la yëkkati woon moo ngi avancé bu baax a baax. Yaa dikkoon dal ne ko waaw, benn rekk moo ci des, muy buur Baakari. Janq bu ñaawut bii ma àndal mooy doomi buur Nduruxlaan, moom laa war a yóbbul buur Baakari, mooy soxna bi nga xam ne moom la bëggoon te kenn mënu ko woon ñaani ba jot ci. Def naa samay pexe Ba jot ci. Moom sax dafa gëmmentu, moo ma soññi pour ñu noppalu. Tombeek ñu àgg seen dëkkuwaay. Kon duma def lu dul dugal ko ci biir xur wi, ngeen dalal ko mu fanaan fi ba xëy suba. Benn kéwal gi dal ne ko: "Loolu de danga koy wax ak boroom kër gi." Yaa dikkoon daldi siggi jàkkaarloo ak guy gi, ne ko: "Guy gu mag gi, Lingeer Maane mii ma àndal de laa bëggoon nga yaatal ko ci sa guy gi, dalal ko ci sa biir kër gi, mu fanaan fii. Bu ñu xëyee suba ñu wéyal sunub yoon." Guy gi dal ne ko: "Xale bi, loolu amul benn jafe-jafe. Yow moom loo bëgg yàlla nay jàmm." Noonu la garabu guy gi dalalee Lingeer Maane ca biir guy ga. Waaye Lingeer ba mu duggee ca guy ga dafa yemu ci Yàlla. Ba Lingeer daf loon laaj yaa dikkoon: "Xanaa fii mooy àjjana bi may dégg?" Ndax guy ga dafa mel ne dañ ko préparé Lingeer tëddukaay yoo xam ne mësu koo tëdd ca kër baayam, façon lekk yoo xam ne mësu koo lekk ca kër baayam. Xam ne Lingeer donte nooflaay la doon dund ca kër baayam, waaye guddi googu la mu dund ca biir guy ga jàppul ne ci àddina dina ko dundaat. Noonu la ko guy gi dalalee. Ginnaaw mu lekk ba suur, tëdd sànni ay cëram, nes tuuti coonaam di wàcci, mu daldi commencé di nelaw. Yaa dikkoon tam ginnaaw mu yeetal Lingeer ba mu nelaw, noonu la génnee ci biir xur wi, dugg ci biir àll bi. Yaa dikkoon noonu la nekkee ci àll bi di wër ak di gëstu, mel ne dafa am lu muy seet. Nekk ci àll bi ba waxtu fajar daldi jot. Bi fajar jotee ci la bàyyeekoo ci biir àll bi, daldi ñëwaat ci guy gi. Bi mu ñëwee moo ngi fekk fasam di nelaw, kéwal itam di nelaw. Yaa dikkoon toppatoo aw fasam, fas wi lekk daldi naan. Noonu la tàggatoo ak kéwal ya, préparé Lingeer Maane, ñoom ñaar ñu yéegaat ca kaw fas wa. Yaa dikkoon wéyal ab yoonam wutali dëkkantaan. Noonu lañu yendoo ci àll bi. Bi ñu demee ba waxtu timis di jot, jant bi dugg, weer wi commencé génn, mu commencé di lëndëm. Waxtu boobu la Yaa dikkoon daldi tàbbi ci dëkk boobu di dëkkantaan, moom ak Lingeer Maane. Jamono ba muy agsi ca dëkk ba, moo ngi fekkoon buur Baakari woote woon am ndaje, am ku mu waroon a rey ca dëkk ba. Ndax Baakari wax naa leen ne moo dàqa rey ca tund ba, moo gën a soxor ci ñetti nguur yooyu nekk ca dëkkantaan. Bu xëyee suba te reyul du am jàmm. Waxtu timis bi yaa dikkoon agsi, fekkoon na Baakari dajale mbooloo mi yépp ca pénc ma, am ku mu waroon a rey ba ñu tëral ko ci doj bi di xaar ndigalu Baakari. Waaye nag foofu la yaa dikkoon dawee ay xel ci aw fasam, daldi dugg si ca biir pénc ma, dugg ca mbooloo ma, taxawal aw fasam ci kanamu buur Baakari. Baakari bi mu gisee yaa dikkoon dellusiwaat ci kanamam, dane bëreet jug taxaw, dal ne: "Yaa dikkoon." Mbooloo mi tam ku nekk dal ne: "Wuy sama ndey, xale bi ñëwaat na." Xam ne mbooloo mi yépp a jug taxaw. Yaa dikkoon daldi cëppeelu ci kaw fas wi, dal ne ko: "Buur Baakari, man yaa dikkoon Njaay, bokkuma ak ñi nga laan yónni. Ñi nga laan yónni duñu man, te man duma ñoom." Yaa dikkoon daldi geesu Lingeer Maane ci kaw fas wi, dal ne ko: "Lingeer, siggil te nga muuri sa kol gi, buur Baakari janoo ak yow." Lingeer daldi siggi muuri kor gi. Taar ba, rafetaay ba yéem na mbooleem ku jàkkaarloo ak xar kanam ga. Baakari bi mu xoolee xar kanam ga mënatul tee boppam, dafa mel ne ku loon bëgg a xëm. Ndax Baakari mbir mi nekk na mbetteel ci moom, gëmul benn yoon ne yaa dikkoon mii indil na ko Lingeer Maane. Yaa dikkoon daldi jël leetar bi Jox ko Baakari, ne ko: "Du yow xàmmee nga mbindum buur?" Baakari ne ko: "Buur kay am mbindam maa ko gën a xam ci tund bi, ndax lim ma yónnee ci ay leetar mësu koo yónnee am buur." Noonu la tijjee leetar bi, gis mbind mi mu nekk bindum buur. Mu liir lam ca bind, gis ne buur Nduruxlaan moom may na ko doomam ji di Lingeer Maane. Baakari daldi kontaan lool, lëngoo ak Yaadikoon, am mbégte lool ci Yaadikoon. Buur Baakari ci saasi la simmi mbaxanam buur mi, daldi koy solal Yaadikoon, jël yatu buur bi mu yor, daldi koy jox Yaadikoon, ne ko: "Xale bi, kaay nga toog ci sees bi." Yaadikoon daldi waaxu ba ci seesu buur bi, daldi toog. Baakari tiim Yaadikoon, mel ne géwalam ci kanamam, am mbégte mu rëy a rëy ci Yaadikoon, mel ne daal loolu ko Yaadikoon defal toll na ko foo xam ne mësul am mbégte mu toll noonu. Noonu tam waa dëkk bi seen xol sedd na lool, seen xel dal, ku nekk am mbégte, ndax lii ñuy gis mel na ne buur Baakari li mu yónni woon xale bi pour jox ko nguur gi ba woote woon ci am ndaje, xale bi matal na ko. Ndax loolu moo tax mu solal ko mbaxana mi, jox ko yat bi, toogal ko ci seesu buur bi. Donte buur taxawagul leeral dara, waaye nag ay doxinam ak ay jëfinam wane na ko. Noonu la buur Baakari wàccee soxnaam boobu di Lingeer Maane ci kaw fas wi, lëngoo ak moom, am mbégte loolu ci Yaadikoon. Noonu tam la buur Baakari waxee lenn ci ay dagam nañu dem ci ay géttam, reyal ko fa ay jur yoo xam ne bu ñu xool lim bi nu mu toll, maanaam nañu rey ba sonn, bu ñu sonnee ñu bàyyi. Bi mu waxee loolu, Yaadikoon jug taxaw, ne ko: "Jur yi ngay reylu, danga cee am sama ndigal wala ci say coobare bopp nga koy defee?" Noonu buur daal ne ko: "Maa ngi jéggalu xale bi, fàtte woon naa ne jamono bii lépp lu nekk ci dëkk bi yaay borom. Bu la neexee rekk ñu def ko, bu la neexul tam ñu bàyyi ko." Yaadikoon daldi sëgg ba yàgg, dal ne ko: "Neex na ma Baakari, feet bi noo leen ko bëggee man ngeen koo defee noonu." Baakari dal ne: "Aca kon daw leen ngeen indi cin yi, ngeen dem ca gétt ya, ngeen rey ba seen xol sedd, ñu defal Yaadikoon ak soxna bii di Lingeer Maane feet woo xam ne mësul am ci tund bi."